ربي يا أحمد على محمد علي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Tazawudu Sigaar. Nu njëkk a xool ni téere bi tëdde, wax li mu ëmb ci gàttal, door a tàmbali yaxub téere bi. Boo xoolee kaw fegg wi, bind nañ fi turu téere bi ak turu sëriñ bi nga xam ne moo ko taalif. Boo wëlbatee xat wa ci jëkk, daal di gis sëñ bi tàmbalee muslu seytaane ci ni mu ko ëpp defee ci ay mbindam yu bare bari, nga xam ne day indi a'uudu billahi minash shaytaani rajim, teg ca wa inni u'iiduha, teg ca rabbi a'uudu bika, door bind nag bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim da caa teg julli ci yonante bi, door a tàmbali nag way téere bi. Way wa ci njëkk da caa xamle boppam ni ko taalifkat yi daan defee. Gannaaw ba mu xamle boppam xamle gu gàtt, mu daldi sant Yàlla, teg ci julli ci yonante bi, tàmbalee wax nag téere bi muy taalif lu muy doon, ak a ñaanal boppam, di ñaanal mboolem jullit ñi, rawante na nag képp ku jàng téere bi. Ba tarjumaani téere bi jeexee, mu daldi bind muqaddamatun, li lu ñu jiital la, maanaam lii mooy buntu téere bi nga xam ne da cay soññ gone yi, laabire leen ci ñu xam ne jub rekk am solo, moo amul njëlbeen, moo amul mujj. Te it lay taxa jub tegu ci yoon wa mooy jàng alquran, jàng xam-xami diine yi ak bépp xam-xam bu am njariñ bi dimbale nit ci àdduna ak ci alaxira. Alquran ji moom dane na ngeen yittewoo lool mokkal gi, fexe ba mokkal ko. Su ngeen ko mokkalee nag, ngeen wéy di ko jàng ngir jaamoo ko Yàlla. Tey moytu nag mboolem xeeti jataay yi nga xam ne da nga fay toog ba jóge fa te doo fa yokk ci genn wet. Bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jóg rek, du ngeen fa yokk njariñul àdduna, du ngeen fa yokk njariñul alaxira, xam leen ne jataayu ñàkk a texe la, daw leen ko te seeti jataay ya nga xam ne da ngeen fay yokkoo njariñul àdduna ak alaxira, di ca amee texe. Wax leen tam ñuy ànd ak koo xam ne ku jub la, te ko ànd ak moom mu tegtal la yoonu jub di la ca womat. Leeral na it koo xam ne ba nga dee ndaw dangaa daal di farlu rekk ci xam lu baax te way ca, boo doonee mag da nga noppalu, ndax day fekk sa xol ak say cër yépp làgg ca, nga daal di wéy noonu rek texe faw. Leeral na it ne koo xam ne ak dundam da ca am lu ca wéyoon ci caaxaan dong, nam war a def mooy daal di farlu ci tuub gu sell, dellu ci Yàlla boroomam, fu mu toll di tuub ak a sellal. Loolaay tax lépp lu ko rawoon mu dabu ko. Gannaaw muqaddamatun boobu nag, mu daal def baabun fi aqsaami diini, ne bunt bi da ci xamle xaaji diine, daal di xamle ne diine bi koy jàngale Ñetti xaaj la ca na ko addis ba andee woon: al iman, al islaam, al ihsaan. Mu daal di njëkke nag xaaj bu njëkk bi muy al iman, gëm. Dog booba sax Yàlla la ci jiital, xamle nañ koy gëmee, dal cay teg malaaka yi muy faslun fil malaayikati, dal cay teg téere Yàlla wàcce woon ci ay yonanteem muy faslun fil kutubi samawiyati, teg ca yonante ci seen bopp muy faslun fil rusuli, teg ca bis penc muy faslun fil yawmil axir, mujj nag dog bi jàngale gëm ab dogal muy faslun fil imaani bil qadar. Foofa fala al imaan gëm di yem. Mu daal tàmbali baabun fil islaam, maanaam xaaju ñaareel bi nga xam ne moom la ñuy wax fiq mbaa shariha, moo tàmbalee ci baabun fil islaam. Mu njëkk indi ñaari way xamle ca ne lislaam juróomi ponk la am, tudd nag juróomi ponk yi, door a tàmbalee teqale nag njëkke faslun fi zikri. Dog boobu da caa xamle ne tudd baatub seere bii di laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tudd ko ci làmmiñ dañ koy boole ci al islam muy fiq, gëm ko ci xol nag mooy dellu ca al iman, gëm ga muy tawxiid. Teg ca faslun fi salawaati al xams, teg ca faslun fi tahaarati. Faslun fi tahaarati dog bu gàtt la bu muy leerale ne laab mënta ñàkk ndax mooy tax jullee baax. Teg ca faslun fil xaddi xalal ijtihaadi fi tamyiisi baynal faraidi wa sunan yooyu, maanaam dog boobu da ci ñaaxe soññee ci kenn ku ne fexe ba xàmmee ay farataam ak ay sunnaam ak la mënta ñàkk xam ci mbirum diineem. Daal tàmbalee foofa nag leen lu ne mu taxaw fa wax ay farataam ak ay sunnaam. Dafa njëkke julli, teg ca jàpp, teg ca cangaayul farata, teg ca tiim, teg ca koor, teg ca asaka, mujj nag aj Màkka. Gannaaw aj Màkka mu teg ca xaatimatun, ab mottali boo xam ne da caa xamle li ñuy wax ba jàppee ba àggal. Teg na ca sant Yàlla boroomam, door a jàll ci faslun fi kayfiyati qada'i ma faata xalfal imaam. Dafa leeral ci dog boobu bu ñu rawee ci julli, bu ilimaan ji sëlmalee nooy def, waxaale ca itam julli gu ne fan la waxtoom tàmbalee ak fan la yem. Mujje nag baabun fil ihsaan, al ihsaan mi ñu féere rafetal te mooy tasawuf, moo di ak taalibe, moom la mujje. Fa waye jeexe dafa dellu santaat Yàlla, julli ci yonante bi nam ko tàmbalee woon téere bi, andi fa nag wesaru gàtt muy taalimun, ak xamle goo xam ne da cee xamle ngëneeli téere bi ak jagle yi Yàlla jagleel téere bi. Noonu la téere bi tëddee. Tazawwudus sigaar. Azaadu mooy jëmmi yóbbal. Tazawud moo di ak yóbbalu, maanaam wut ab yóbbal yore. Suñ bi dafa taalifal ndaw ñi ab téere, bëgg ñu jàng ko, jëfe ko, muy seen yóbbal, ndax àdduna ku fi ne cëpp rek da nga fee tukki si, te yaa ngi daal di tàmbalee wéy jëm fa ngay dëkki muy Àllaaxira. Mu taalifal nag gone yi téere bi, bëgg ñu jàng ko, xam li ci nekk te jëfe ko, muy seen yóbbal ba ñu dem ci àjjana Yàlla ja ci coobare Yàlla. Sëñ bi daa waxoon ne àdduna ab jaarukaay la, àllaaxira mooy saxukaay ba. Ku jaaree ci jaarukaay bi nag ci taqoo gëm ak wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf te lépp Yàlla rekk a tax, kon boo demee yaa ngi wàcc ca kërug teraanga ga muy àjjana. Ku fi jaaree safaan ba nag, wetteeg mooy ak def te Yàlla taxut, su ko Yàlla dabaatalul ci yërmandeem, day séentu ne ma ngay wàcc ca kërug safaan ba muy sawara. Yonante bi jàngale woon diine ci hadiis ba Omar bun Xataab nettali, def diine muy ñetti xaaj, te mu njëkk a tudd ci hadiis ba al islaam, door caa teg al imaan, mujj al ihsaan. Sëriñ bi noonu lay defee am njàngaleem, muy téere yum taalif, muy dénkaane yum daan dénkaane, muy tomb yum daan tomb fi suuf di ci yeeteeka waaraate. Day njëkk al imaan, ndax gëm mooy cosaan, mooy lalu leneen door caa mën a topp. Bu jeexale doob al imaan teg ca al islaam, maanaam yooyu santaan Yàlla ci kaw suuf, xam la mu digle di ko jéem a def, xam la mu tere di ko bàyyi, xam fam la yemloo nga yem fa. Mujj nag al ihsaan mi nga xamee ne mooy firi rafetal, te addis ba firee ko ne mooy ngay jaamu sa boroom ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo moom, ndax boo ko gisut it moom mi ngi lay gis. Al ihsaan mooy lépp lu jaam bi def rek mu sàmm ca teggiin te fekk Yàlla kese tax mu di ko def, di ca taamu Yàlla gërëm ko. Téere baa ngi tàmbalee ci a'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla, mina shaytaani ci shaytaane, arrajimi kadi ku ñu jam. Dañ koy wax rek arrajimi ku ñu jam, waaye mooy ku Yàlla dàq ci yërmandeem faaw faaw. Saa yoo ne a'uudu billahi mina shaytaani rajim, xamal ne nee nga saa boroom maa ngi làqu ci yow di ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne dafa yàqule, nga rëbb ko mu jëm ca safaan ba, te mu waat ne ñépp daañu mel ne man, ànd ak man dem ca safaan ba, Yàlla Yàlla na mu musal ci moom. Loolu mooy a'uudu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni naka man uhiiduha danaa muslu saa doom ji bi ka ci yow Yàlla, wa dhurriyataha ak isatam, mina shaytaani ci shaytaane, arrajimi kadi ko ñu jam. Booy jàng alquran ci suuratu Ali Imran ca ngay fekk lii. Suñu boroom da doon nettali jigéen ju baax joo xam ne bam tolloo ci ëmb dafa nisaroon bu amee doom muy góor mu yóbbu ko ca fa ñuy jaamoo Yàlla ci baytul maqdis, mu bañ a dugg ci mbiri àdduna. Far nag bam ko amee muy jigéen, te jigéen daa su ko def loolu, waaye rek mu am pas-pas te dëgër ca lam nisaroon ne kon de jigéen la saa boroom, waaye tudd naa ko Maryam. Maryam day firi jaamukatub Yàlla. Bam ne nag wa inni sammaytuha Maryam la ca teg, suñu boroom maa ngi ñaan Maryam mi nga musal ko ci seytaane, képp ku sëtoo ci moom it nga musal ko ci seytaane. Maryam moomu nag moo barkeel ba jur yonente Yàlla Xiisa alayhi salaam. Dañuy wax ni sax mboolem jigéen ñi Yàlla sàkk moom moo ci gën. Nga xam ne kon Bëgg lu baax te dogu ca danay tax Yàlla tawfiqale la ko. Rabbi yow sama boroom, a'uudu danaa muslu bi ko ci yow min hamazaati shayaatini ci jax-jaxi saytaane ya. Wa a'uudu te may muslu bi ko ci yow rabbi yow sama boroom ay yaxdurooni ñu teewal ma ci samay mbir. Way jàng alquran ba ci saar yi tudd al muminuuna te tàmbalee qad aflaxal muminuun, ci ngay fekk lii. Suñ boroom ci boppam moo wax yonante bi ne ko neel saa boroom Yàlla nag ma musal ci yàq-yàqi iblis ni muy jax-jaxale xel ak xol ci doomi aadama yi mook ay gaayam, musal ma ci loolu. Iblis ak i gaayam suñu boroom ci coobareem loolu may doole ci nit ba nga xamee ne nit ñi deretam di dawe ci moom te du ko yëg. Saytaane mën na noonu ci moom ci di ko génn ci lu baax di ko yóbbu ci safaan ba te du ko yëg. Moo tax nag ñu koy muslu saa yu ne. Moo tax mu ne ko neel saa boroom Yàlla nag ma musal ci yàq-yàq iblis ak i gaayam, musal ma ci ñuy fekke saay mbir, ndax koo xam de yàq rek moom xëy na bu fekkee lay gën a mën a yàq. Yett yi a'uudu billahi min ashaytaani rajim ak wa inni u'iiduha ji ak rabbi a'uudu bika ji, gis nga ne sosoloo wuñu, waaye nag sëñ bi moo ko daan tàmbalee mbind yu bare bari ci mujj bind ci kaw suuf. Malees na koy bari la wax nag ngir muslu seytaane. Bismillahi ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani Yàlla ki aji xéewli xéewal yu dijj yi, arrahimi Yàlla ki aji xéewli xéewal yu sew yi. Tàmbalee turu Yàlla dañ koo fonk ba addis ba ne seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee turu Yàlla, ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manqué. Kon ku gëm Yàlla lépp lu muy tàmbali te du ak mooy Yàlla rek da koy tàmbalee turu Yàlla, ndax ñaan ci Yàlla defal ko ca barke, dàqal ko ca lor. Arrahman arrahim daa bokk ci turu Yàlla yu màgg yi. Buñ ne arrahman Yàlla mi aji xéewli xéewli dijji, ni arrahim Yàlla mi aji xéewli xéewli sew yi, mooy xéewli Yàlla xéewli da ci am yu dijji am ci yu sew. Arrahman li ko sëñ bi ëpp firee mooy Yàlla xéewali gi muy xéewale mbindeef yi ci kaw suuf fii ci àdduna, xéewal yoo xam ne takku ko ci gëm ak topp. Moom lu kooko weddi weddi ak lu kooko di moy moy du tee mu di ko yërëm yërmaane àdduna, di ko xéewal ba boo xoolee ci zahir sax mën naa am nga defee ne kay weddee kay moy moo ëppale xéewal kay gëm a koy topp. Arrahim nag mu di ko féetale ci yërmaande àllaaxira ja nga xam ne ña gëmoon rek la ko Yàlla jagleel, waaye ña weddi woon bokkuñu ca. Wasalla Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla taala kawe na moom Yàlla, ala sayidina ci sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam moo di Muhammad, wa ala alihi ak ci ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam, wa sallama te mu dool leen wóolu, wa baraka te mu dool leen barke. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim da cee teg julli ci yonante bi, daal di koy ñaanal moom ci boppam nga xam ne sunu sang la, sunu kilifa la, tudd Muhammad. Yàlla dolli ko teraanga, dolli ko mbokkam ya nga xam ne ñoo ko gëmoon mooy ñoñam, ak saxaabaam ya nga xam ne ñoo ànd nag moom. Waaye nag buñ ne saxaaba moom mooy képp koo xam ne gisal na yonante bi gëm ko te dee ci gëm ga rek, doonte àndut ak moom lu yàgg, waaye gis na ko rek te gëm ko te dee ci gëm ga rek, bokk na ci saxaaba yi. Ñoo ñëpp ne yal na Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke. Salaatan dolli teral, wa salaaman ak dolli wóolu, wa barakatan ak dolli barke. Yaqoodu yoo xam ne dana womate bihaa ci ñoom Kulla man képp koo xam ne xara a jàng na haadal kitaaba bi la téere ilal jannati jëmi àjjana allati ja nga xam ne waida digéef na ko al muttaqoona way ragal ña Yàlla. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiina, yow mi boroom mbindeef yi. Dafa ñaanaloon yonante bi moo ki gaayam Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke. Mu ne suñu boroom nag Yàlla na nga yaatal teraanga jooju ak jàmm jooju ak barke boobu ba far ci ëmbaale képp ku jàng téere bi yóbbu ko àjjana. Àjjana jënga dig ña la ragal, ña la ragal nag mooy ñi nga xam ne gëm nañ ba noppi sax ci jëfe ndigal bàyyi tere te sa jëmm ci tedd ji rekk tax, ñooñu la Yàlla dig àjjana. Mu ne nag amin yaa rabbal alamin, suñ boroom nangul ñaan googu. Yàqoolu dana wax man ka nga xam ne lay sa yasaalu mësta deñ te du deñ, yaxmadu di sant maalikahoo boroomam, alxabdu moo di jaamub Yàlla ba, alxadiimu kay liggéeykatu yonante, Ahmadu turam moo di Ahmadu Bamba. Dañoo aadawoo woon kii taalif xamle boppam doora wax la muy taalif. Mu ne moom dadi jaamub Yàlla di liggéeykatu yonante bi tudd Ahmadu Bamba, di ko xam ne nag fu mu toll day sant Yàlla rek, cant gu amul fu muy yem. Alxadiimu nag moo di ab liggéeykat, moo gën a dëgër xaadim. Xaadim moom aji liggéey rek la, bu liggéeyoon benn yoon liggéey bu rëy ak mu tuuti ñoo ci yemoo, xaadim la. Waaye xaadim nag mooy ki nga xam ne loolu mooy mbirum ba ñu tudde ko ko. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel Yàlla, maanaam Yàllaa ko yeyoo. Allasi Yàlla mi nga xam ne ahsana rafetal na lii jëm ci man ba lii ñeel ma, ihsaana man rafetal koo xam ne lay sa yasaalu mësta dañ muhsinan di aji rafetal. Dafa tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne nee na xam ne ne ci ñëpp la baax, waaye moom moo ci raw ni mu baaxee ci moom baaxewu na ca keneen, ndax ne dafa sax ci di ko defal rek lu baax lu ëppoot te du bàyyi mukk mukk fu mu toll rek di ko defal lu rafet lu baax la mu taamu te du xama bàyyi. Kon mi ngi koy sant cant gu amul àpp. Ahmaduhu danaa ko sant wajaada te tabe na, mbaa bu doon ci biir mag ñu ne wajaada te mbir moom tabe na, maanaam jumla bu nekk li wax jumlay xaal. Bi tawxiidi ci xam-xamu tawxiid wa axawayhi ak yaari mbokkam sunnatil waxiidi yedi sunnas aji wéet ja. Sunna day fi aw yoon. Dane maa ngi sant Yàlla mi nga xamee ne moonu baaxee nun jullit ñi, may nu ñetti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami diine. Bu njëkk bi mooy xilmu tawxiid yi, xam-xamu tawxiid moom moo nuy jàngal gëm ci lislaam nu mu demee. Yaari mbokkam yi mu wax mooy yaari mbokki xam-xamam muy alfiqhu ak at tasawufu. Fiq mooy xam-xam bi nuy jàngal sharia, li Yàlla tëral ci kaw suuf ñu war a sàmmonteeg moom ci àtte, muy wàllu def ak bàyyi ak wàllu jëflante doomu aadama ci kaw suuf, lépp rek sharia muy fiq moo koy jàngale. Ba ca des nag ñu koy tudde ak tasawufu, moom mooy jàngale ak taalibe ak li tax ak taalibe sosu, te mooy jaam bi sellal biiram, sellal xolam ba nga xamee ne lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf Yàlla doo ngay tax, te dana ci sàmm teggin ya nga xamee ne moom la ci Yàlla gën a taamu kem kàttanam, ndax bëgg Yàlla gërëm ko. Loolu moo tudd ak tasawufu. Xam-xam nga xam ne kon muy lislaam muy yoonu sëriñ bi, yett yi ngay boole mu daal di koy doon gëm muy benn, te wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf. Ñetteel ba nag mooy loolu lépp Yàlla kese tax.
Yett yooyu nag lu ci nekk am na xam-xam bu koy jàngale. Al iman muy gëm gi, ak tawxiid xam-xamu tawxiid moo koy jàngale, al islaam muy shariha, al fiqh moo koy jàngale, al ihsaan rafetal moom ak tasawufu moo koy jàngale. Mu ne nag mi ngi sant Yàlla mi nga xamee ne moo nu baaxe nun jullit ñi, xéewalunu al iman, al islaam, al ihsaan, xéewalunu yetti xam-xam yi nga xamee ne ñoo nuy jàngal lu aju ci yett yooyu ba mu leer nu nu mën caa awe na Yàlla bëggee. Masalaatu topp dolli teral, wasalaamu ak dolli wóolu sarmadan faaw ala xalilihi Yàlla nekk ci xaritam ba alxabibi karib soppe Ahmad turam moo di Ahmad, wa alihi ak ñoñam maxa sihaabi ànd ak saxaaba ya, al muminina ña di way gëm, al muslimina ña di ay julit, al kurama ña di way tedd, al muhsinina ña di way rafetal. Gannaaw sant Yàlla da cee teg ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne xaritam la, soppeem la, di Ahmad te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya, ñooñu nga xam dañoo boole woon al iman, al islam, al ihsaan. Moo tax mu ne al muminina, al muslimina, al muhsinin. Haza jàppal lii, haza fu ñu ko firee jàppal lii rek dañ caa jubloo teqale ay wax, xam ne haza bi day teqale li nga weesu ci xamle boppam ak sant Yàlla ak julli ci yonante bi, moom la bëgg a teqaleeg wax la li ko tax a jóg. Wadaa bi la téere nazamtuhu way naa ko muqaddamatan muy lu ñuy jiital, maanaam muy téere buñ mën a tàmbalee, urjoosatan te di aw rajas, naafixatan wu di aji jëriñ, mukarramatan wu di wuñu teral. Dañuy wax nag muqaddamatan mbir mu muy lu ñu jiital. Doon naa leeral ne buñ dee firi baat tàmbalee ko mbir mu muy wala mbir mu ngay yu mel noonu, maam yi ñoo ko daa wax, ndax buñ dee jàng naxwu daa am lu ñu leen cay tegtal ñu koy wax xaal. Moom nag mën naa mu jafeel suñu prix mi léegi, waaye daal ku ko ci boolewut tam du wàññi dara. Ñim gën a yitteel daal mooy ñay dem bay jàng naxwu te di ko ihraab ihraabu wolof bi. Dafa wax ne téere bi dama ko taalif ngir ku bëgg a jàng diine man cee tàmbalee jëm ca kaw. Ma daaj ko itam daaju rajas, maanaam way daa bari ay daaj, waaye moom daaju rajas la ko daaj. Muy téere bu ama am njariñ, di téere bu tedd tedd fa Yàlla yonent bi. Dana wax ci mujjug téere bi ni Yàlla yonent bi fonke téere bi ak jagle yi nga xam ne moom la téere bi am. Samay tuxoo tudde naa ko tazawuda sixaari yóbbuluk ndaw ña ilaa jinaanillaahi jëm ci àjjana Yàlla ja dil anhaari kay boroomi dex. Ne téere bi daa ko tudde tazawudu sixaar, téere boo xam ne gone yi laa ko taalifal, bëgg ñu jàng ko, xam ko, di ko jëfe, mu doon seen yóbbal nag bu bañu dem ca àjjana Yàlla ja, ndegam soob na Yàlla. Yàlla nag dafa def ci àjjana ay dex yu bare bari yoo xam ne ni ko suuratu Muhammad mbaa nga ne suuratu Xitaal waxe, am na dexuk ndox mu set wecc mu sell, am dexuk soow, am dexuk lem, am dexuk sàngara. Wa asalu danaa ñaan allah Yàlla rabbi kay sama boroom alqabula nangu ga, wal am na ak wóolu ga. Wóolu mooy mucc, amatoo looy ragal. Wa safa akuk sell, wa tab jiila akuk màggal. Maa ngi ñaan saa boroom mu nangul ma, may ma ak mucc, ma mucc faw, may ma sell ak sellal, may ma it ma màggal ko moom Yàlla, màggal lépp lu mu bëgg ku ko màggal, moom it mu màggal sama lépp.
Wa kaw na haada nadmi ak nekkuk wile way qaa'idan di aji womat kulla man képp koo xam ne talaa jàng na ko ila sabilihi jëme ko ci yoonam wa al aqwami wa gën a jub. Maa ngi ñaan sa boroom téere bi ku ko jàng rek mu dal lay womat moom téere bi teg la ci yoonu Yàlla wa gën a jub, nga bañ koo wàcc ba àgg ci sa boroom mu gërëm la. Wa kaw nahu ak nekkam saadata sibyaani di texe gone ya, wa shiibi ak way bijaaw ya, wa shubbaani ak waxambaane ya, wa niswaani ak jigéen ña. Ne maa ngi ñaan téere bi Yàlla maye ci ñëpp texe, téere bi doon texeek ñëpp ñëpp, goneeg mag, góor ak jigéen, ña dem ba bijaaw ca màggat ga ak gone ya weesu ngone dem ba ca waxambaane ga, ñëpp daal ñaan na Yàlla defal leen téere bi muy seen texe. Hada lii awaanul insiraafi moo di waxtu wëlbatikoo lil maraami jëm ca càkkutéef la. Wa wajhu rabbi te jëmmi sama boroom xaradi mooy sama xememteef, xememteef muy ak jublu rek, bilan siraamin ci lu ak dog, ci lu amul fu mu yem daal. Dafa wax ne lim doon wax léegi mooy sant Yàlla ak julli ci Yonent beek dafa wax ne lim doon wax léegi mooy sant Yàlla ak julli ci Yonent beek wax lu aju ci téere bi. Mu ne loolu nag jeex na, maa ngi dëgmal li ma tax a jóg, li ma bëgg wax nag ci laay bëgg a jëm wax ko. Te nag lu ma mën di wax ak lu ma mën di jëf Yàlla rek moo tax, Yàlla dong laa xemem, Yàlla rek laa bëgg, bëgguma leneen, geesuma leneen. Moo tax mu ne jëmmi sama boroom mooy sama xemem téef ci lu amul àpp, mooy ba faaw faaw rek Yàlla rek laa bëgg, amul ñaareel. Muqaddamatun lii luñ jiital la. Muqaddamatun ji moom day wane ne lii mooy buntu téere bi nga xam ne da cee bëgg a laabire gone yi ak mag ñi nga xam ne seen njëlbeen dund dafa woon ci caaxaan, nañ war a def. Bu laabire googu jeexee nag mu door a dugg ci dëgg-dëgg téere bi, njëkkee al iman, bu jeexee mu teg ci al islaam, mujje al ihsaan. Yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi, laa tastaxilu bu leen soxlawoo xanil hudaa lu dul jub, wastaxilu na ngeen soxlawoo bil xuloomi ci xeeti xam-xam ya, fastaxilu na ngeen di soxlawoo bil xifdi ci wattu alquran wa tilaawati ak jàng ga, wajtaniboo te ngeen di teet, teet mooy moytu, majaalisa shaqaawati jataayi texee di ga. Dane yéen gone yi maa ngi leen di dénk bu leen am soxla ci dara lu may jub rek. Jub rek moo amul njëlbeen, moo amul mucc, lu bokkut ak moom rek du dara. Jub nag danga koy xam njëkk, dangay xam lan mooy jub ak lan moo ci réer ak cànkute, ba mën a aw ci yoonu jub wa wacc yoonu cànkute wa. Moo tax mu ne na ngeen yittewoo xeeti xam-xam yi, na ngeen yittewoo xam-xamu diine te mooy tawxiid, fiq, tasawuf, lu ne ngeen am ci yóbbal, ndax mooy tax ngeen xam yoonu jub ba mën caa aw. Bu ngeen amee yóbbal nag ci ñetti xam-xam yooyu di xam-xami diine, bu ngeen sawaree jàll ci yeneen xam-xam yi nga xamee ne loo ci gën a géeju rek gën a mën a géeju ci alquran ak hadis, gën a mën a géeju ci tawxiid ak fiq ak tasawuf. La jëkk-jëkk nag nee na mooy na ngeen jéem a mokkal alquran. Alquran ku ko mën a mokkal rek na fexe ba mokkal ko, ndax man koo mokkal sàggan bu mokkaloo ko dara jaru ko. Gannaaw bu ngeen mokkalee itam ngeen di bari la jàng alquran, jublu ca jaamu Yàlla, jublu ca sàkku ngërëmal Yàlla. Te nag ngeen di moytu bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jóg du ngeen fa dolli ko dara ci wàllu Yàlla.
Bépp jataay boo xam ne boo fa toogee bu jóg doo yëg ak dolliku ci wàllu Yàlla rek, soo tuut muy jataay boo xam ne mën na laa andil ak ñàkk a texe. Kon majaalisu shaqaawa, jataay texee di day yaatu. Bépp jataay boo xam ne doo fa dollikoo lu baax rek, rawante na nag di fa jëlee ak yàqu mbaa di fa jóge loxoy kese, dollikoo fa benn njëriñu àdduna du benn njëriñu àllaaxira rek, jataayu texee di la, dee leen ko moytu. Wala zimoo te ngeen taqoog man ka nga xam ne laa yazaalu du deñ aabidan di aji jaamu li rabbihi ñeel boroomam, qaa'idan te aji wommate ilaa hudaahu jëm ci jubam ga. Mu ne itam ndegam àndandoo mënta ñàkk, ànd ak koy roy ci moom baax na ndax dana la soññ. Kon fexe leen ba di ànd ak koo xam ne dafa xam yoonoo ba noppi sax ca aw ca, ku ànd ak moom itam mu la cay teete. Nga xam ne ki bëgg am ngërëmul boroomam bu gisee sëriñ boo xam ne aw na ci yoon wa ba kumpaam denca, mu ànd ak moom mu teete ko ca, mooy gën a gaaw muy jéem a aw yoonu boppam. Sëriñ bi sax moom ci ni muy waxee, sëriñ bu la teete ci yoonu Yàlla mënta ñàkk. Kenn rek ku bëgg a dem ak boppam it faawu seytaane nax ko, soppi ko ab sëriñam di dem ak moom rek te du ca yëg dara. Mu ne kon dee leen taqoo koo xam ne fu mu toll ma nga ci yoon wa di farlu ci jaamu Yàlla, te ku ànd ak moom mu lay teg ca yoon woowee mu aw. Fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawantu na waqta sixari ci waxtu ndawe illa hudaa jëm ci jub, istaraaxa kon mu noppalu waqtal kibari ci waxtu mage. Mu ne nag koo xam ne ma nga doonee gone nga daldi jéem a xam fi saasa yoonu jub, dal ci aw fi saasay saasa. Kon de bis boo doonee mag, maanaam boo kàllafee, day fekk sa xol ak say cër yépp làggi ca, daldi wéy ca noona ba ba ngay génn àdduna yomb lool ci yow. Waaye nag koo xam ne dana man gone laa rek, jéemut a xam jub ak lu baax, dem bay magum jëmm nag bëgg a wëlbatiku nag aw ci yoonu baax, day fekk xolam ak ay cëram làggi woon na ci safaan ba, muy lu bon wala toog loxoy kese ak i caaxaan rek. Bu ko defee nag bëgg a wëlbati xolam ak i cëram mu aw ci yoonu jub da koy jafe lool. Wuuteeg ka nga xam ne nag moom ba mu dee gone rek kàllafeegut la jéemoon a xam yoon wa, teel caa làggal xolam ak ay cëram, kooka moom noppalu na rek di wéy ba àjjana dem soob na Yàlla. Moo tax mu ne ku gaawantu ci sa waxtu ndaw taxaw temb ci jub, boo doonee mag noppalu. Wa man tadaaraka ku dabaatal ëllësi la nga xam ne xadd faata rawoon na ko mina laxaa ci ak neen, wa xamara te mu dundal al awqaata waxtu ya bit tawbati ca tuub ga an nasooxi ga di sellaa kon mooy tuub ga sell lool lool, wa iqbaali akuk dëgmal ilal illaahi jëm ci buur bi, faasa kon mu texe mbaa kon mu tuufu bil kamaali ca mat ga. Koo xam ne nag yëg na ci boppam ne njalbeenu dundam dafa nekkoon rek ci ay caaxaan, woyutoon ci lu baax. Mu ne kooku nag bu jéemee dabaatal loola, te loolu mooy fu mu toll rek di tuub tuub gu sell dellu ci boroomam, fas yéene la dale foofe mu toll ba muy génn àdduna mu sax rek ci rafetal, kon day mujj rek la ko rawoon lépp dabu na ko. Xam ne kon nit ñi ñaari xaaj lañ, am na ci ñoo xam ne Yàlla baaxi na leen bañ doonee gone lañ teele na bëgg lu baax te way ca, am ñoo xam nag bañ tolloo ci ndaw jëm ci waxambaane daal amuñu woon tawfiixi way ci lu baax. Ñooñu nag nañuy seetlu seeni càggante ci yooyu jamono, di seetlu lañ daan mooy Yàlla, ñu taxaw temm ci tuub ko tuub gu sell, fas yéene dëgmal seen borom rek nag. Buñ ko defee day mel ne la leen rawoon lépp dabaat nañu ko. Xaakum jàpp leen nasihati samak laabiire lakum ñeel leen, fatarbaxoo kon da ngeen tonawu duniyaa ci àdduna, Wa oxra ak ci àllaaxira maxa qawmin ànd ak aw nit aflaxoo ñuñ texe nañu. Tono wu mooy am tono li ñuy wax bénéfice. Dane gone yi kat laabire naa leen, mooy waxal naa leen lu am am njariñ, jàpp leen ko bu baax te jëfe ko, ba ngeen ko defee da ngeen jariñu ci àdduna ak ci àllaaxira, da ngeen texe ci àdduna ak ci àllaaxira ànd ak ñu baax ñay texe. Baabun li ab buntu la fi aqsaami diini ci xaaji diine. Diine ji nu nekk dafa tudd al islaam, waaye nag ca na ko addis ba xaaje woon taa waxoon ko léegi, da ko defoon ñetti xaaj: xaaj bu tudd al islaam ak bu tudd al iman ak bu tudd al ihsaan. Aqsaamu diini rabbina, xaaji diine sunu boroom, al imaanu moo di gëm, wa ba'dahu te nekk na ci gannaawam al islaamu yooye santaane Yàlla ci kaw suuf, wal ihsaanu aku rafetal. Ne diine Yàlla ji dey ñetti xaaj la. Xaaj bu tudd al imaan, maanaam gëm ci lislaam. Lislaam nu mu jàppe gëm ak lan mooy gëm ci lislaam, loolu moom la war a njëkk yittewoo muy al imaan. Ba ca topp mooy al islaam, yoon Yàlla xàllal ñu gëm ñu war caa aw te bañ koo jàdd, tam boole àdduna ak alaxira, maanaam boole mbirum diine ak mbirum àdduna, xam nag xàll yooyu te sàmmoonteeg ñoom, loolu moo tudd al islam, ñu koy wax fiq wala sharia. Al ihsaan ñu koy firi rafetal, waaye nee ñu woon mooy jaam bi àgg ci sell gu toll ne lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf Yàlla rek ay tax, te mu sàmm ca teggin ya nga xam ne moom la ci Yàlla gën a taamu, mu ko cee sàmm kem kàttanam. Mu ne ñetti xaaj ñi ñooy xaaj yi diine: al iman, al islam, al ihsaan. Bu ko defee nag mu njëkkee al iman. Imaanukum seenu gëm, yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi, bi man ci Yàlla mi nga xam ne lahu ñeel na ko as sigaaru ndaw ña wal kibaaru ak mag ña, an tu'minu moo di ngeen gëm billahi ci Yàlla, wal malaikati ak malaaka yi, wa kutbi haadi saalikin ak téere yi Yàlla mi aji jubal aji soobu ju góor. Aji soobu mooy ku jaar ci yoonam te fekk muy góor mooy saalikin. Wa saalikatin ak aji soobu ju jigéen, maanaam jigéen ju soobu ci yoonu Yàlla. Wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri ba di aji mujj, wa rusli ak yonante al kiraami ña di way tedd, wal qadari ak dawal ba allazi ba nga xam ne yajoodu dana tabe bil maraami ci cakkutéef la. Mu ne gone yi su ngeen bëggee gëm ci lislaam ci ni ko Yàlla santaane, Yàlla mi nga xam ne moo moom ñëpp, moo moom ndaw, moo moom mag, moo moom lépp ñëpp. Gëm googu day bu dee ci lislaam mi ngi takku ci gëm juróom-benn yii, ndax sax boo teqalee mën naa ko juróom-benn, waaye juróom-benn yi moom ci gàttal ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. La ci jëkk mooy Yàlla ci boppam, ñaareel ba malaakaam yi, ñetteel ba téere yi nga xam ne ñoom la wàcce woon ci ñenn ci ay yonanteem, ñeenteel ba mooy yonante yi nga xam ne ñoom la doyloo woon wàcce ci ñoom téere yooyu, juróomeel ba bis penc, juróom benneel nag gëm ak dogal. Bi muy taal téere bi daa fekk booba mu jegeñ boroomam lool, boroomam gërëm ko lool, moo tax mu ne dogalub Yàlla bi nga xamee ne lu mu bëgg rek mu daal di koy def, mooy Yàlla lu mu bëgg rek mu daal di koy dogal. Fu mu àggoon ci boroomam moo tax mu daaneel wayu noonu ne wal qadari allazi yajuudu bil maraam. Kon gëm ci lislaam moom lu jàpp di lool la, ku ko yittewoo rek daal koy mën a jàpp bu baax.
Imaanukum seenu gëm bi rabbikum ci seen boroom tasdiqun moo di ak dëggal bi annahu ci naka moom wujooduhu amam nga xaqiiqun aji dëggu la. Te njëkk wax nag gëm Yàlla ci boppam, bu noppee teg ci nu ñu gëme malaaka yi, bu noppee teg ci téere yi, teg ca yonante ya, teg ca bis penc, mujj ab dogal. Gëm suñu boroom moom la ci gën a gàtt ci booy tàmbali, soo gëmee ne Yàlla am na, dalewul fenn, du yem fenn, te amalul boppam kenn amalu ko, te melowoona gépp mat, sori gépp matadi rek, loolu mënees na caa sukkandiku ci wàllu gëm nag door a jéem a teqale teqale yañ ci wax. Ni sëñ bi jàngalee nag tawxiid ak ñu bari ci ñu féete woon ci sowu bi dañoo topp al imaamul ashari yi. Al imaamul ashari yi nag buy jàngale tawxiid day wax ne suñu boroom daa am 20 melo yoo xam ne dañuy melo yu mat, 20 lañ yoo xam dañuy wane matuk Yàlla, nga xam ne Yàlla mënta doon Yàlla te melowut 20 melo yooyu, nga xam ne kon 20 melo yooyu mënta ñàkk ci wàllu Yàlla. Am nag 20 yoo xam ne ñoo safaanoo yooyu, di xeeti manki, di xeeti matadi, jomb nag ci Yàlla, benn du ko ca jege. Boo weesoo nag li mënta ñàkk ci Yàlla ci meloy mat ak la ko mënta jege ci xeeti meloy manki, am na luñ cay teg loo xam ne ñu koy tuddee jaayis, maanaam loo xam ne mën naa am ci wàllu Yàlla, mën naa ñàkk. Kenn du wax ne mënta ñàkk ci moom, kenn du wax ne jomb na ci moom, dañuy wax rek mën naa am, mën naa ñàkk. Lim njëkk wax nag mooy suñu boroom day lu ngay njëkk a gëm ci moom mooy gëm ne am na al wujoodu, gëm ne Yàlla am na, du rek lu ñuy wax te amut, loolu moo jiitu. Waxoo moom Yàlla xadiimun aji jiitu la, maa lahoo déddi ko ñeel bidaayatun ab tàmbalikaay, wa du baqaayin te boroomuk des la, maa lahoo déddi ko ñeel nihaayatun ab yemukaay. Li mu wax nag bidaayatun ak nihaayatun lu mel noonu, kii déglu dina ko faral di dégg, bu xoolee téeréem du gis ñu maase noona, waaye waxoon naa ne kii firi benn benn baat yi léeg-léeg day xam ne baat bi moom bay rek tax ñu def ko nii, waaye bu beroon baat bi nekkoon moom dong rek neneen lañ koy jànge, mu daldi jànge noonee, ndax li muy firi benn benn baat yi moo tax. Kon ki yor téeréem ndegam téere ba topp nañ ko wér rek na ko bàyyi noona, kiy jàngale wax waxin wu wuuteeg nam gis ñu binde ko du ca dara. Gannaaw boo gëmee ne Yàlla am na, nga cay teg ne amul fenn fu mu dale, muy ñaar, nga teg ci ne amul fenn fu mu yem, muy ñett. Wa du xilaafin te boroomu wuutante laak lil bariyati jël bindeef yi ma an boole seen. Wa du xinan te boroomu doylu la bi nafsihi ci boppam. Jamaxa boole na yiw yépp lii ñeel ma, maanaam yu baax yépp Yàlla boole na ko jox ma ko. Nga teg ci gëm ne Yàlla day moo sàkk lépp, lu dul Yàlla rek Yàllaa ko sàkk, waaye nag taxul mu nuroonteeg lenn ba dara dara ba kenn ci ñi mu sàkk. Moo sàkk lépp daal, waaye nuróowu ci ak kenn ba lenn. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Kon gëm ne Yàlla nuróowut ak mbindeef dara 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 mooy Ñeenteelu 20 yi ñu wàññi. Juróomeel ba nag mooy gëm ne Yàlla dafa doylu ci boppam sëkk-sëkk, aajowul kenn mbaa lenn, lépp aajowoo jëm si ci moom, kenn mbaa lenn mënu ko woon gannaaw dem ak boppam, waaye moom nag dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul kenn mbaa lenn. Wa waahidun te kenn la, maa in laxoo detti ko ñeel min saanin jenn aji ñaareel, wala mu yësal te mësta dañ moom Yàlla, Yàlla màgg na, xasima sha'nin di aji màgg mbir, xasima sha'ni. Tafarrada wéetoo na alfardu aji wéet ja allasi ja nga xam ne xama a not na noon ya lii ñeel ma bi daati ci jëmm ja wal wasfi ak melowa wa bil fihli ak ci jëf ja maxan boole seen. Maa in lahu detti ko ñeel taanin jenn aji ñaareel fi daati ci jëmm ja wal wasfi ak melowa wa fi afxaalihi ak ci ay jëfam. Wa yastafi te dana tànn man shaa ku ko sopp. Juróom benneel bi ci boo dee wàññi mooy nga gëm ne Yàlla kenn rek la, amut yàllay penku ak yàllay sowu mbaa yàllay jamono ji ak yàllay jeneen jamono, kenn rek la, amul ñaareel. Gëm nañ ne Yàlla kenn la, kenn la ci jëmmam, kenn la ci melo, kenn la ci jëf. Kenn la ci jëmmam mooy jëmmam ji moom rek moo ko amee. Kenn la ci melo mooy meloom yi moom rek moo ko mel. Kenn la ci jëf mooy moom rek mooy jëf, lu bokkut ak moom rek jëfama. Wéetale Yàlla noonu ne noonu la doone kenn, dañ koo fonk lool ba yett yooyu yëpp loolu la ci wax. Yett yooyu yëpp day fetli rek doon gi Yàlla doon kenn ci jëmm ak melo ak jëf. Moo tax mu wax ko waxati ko waxati ko. Bi muy taal téere bi daa fekk digganteem ak boroomam jege lool, moo tax mu faral daaneele daaneelu mel ne jamaxa boole na yiw yëpp li ñeel ma, maanaam boole na yu baax yëpp jox ma, ak fee mu daaneele xamaxa not na noon ya lii ñeel ma, mooy Yàlla mi nga xam ne moo ma daaneelal saay noon. Kon juróom benn nga waxagun ci melo yi, mooy Yàlla am na muy benn, daliwul fenn muy ñaar, du yem fenn muy ñett, moo sàkk lépp waaye nurowu ceeg lenn muy ñeent, doylu ci boppam sëkk aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn muy juróom, ak nag doon gi mu doon kenn ci jëmm ak melo ak jëf muy juróom benn. La mu daan li way wee ne wa yastafi man sha, Yàlla ku ko soob mu tànn la. Yàlla xeet wu ne am na ñu mu ca tànn. Gis nañ doomi aadama ni mu ci tànne yonante bi ak mbokki yonanteem ak saxaaba yaak ñu aw ci seeni tànk te dëggu ca. Bu dee ci téere yi gis nañ ni mu ci tànne alquran, bu dee ci malaaka yi gis nañ ni mu ci tànne Jibril, Mikail, Israfil, Asrail. Bu dee ci dëkk yi gis nañ nam ca tànne Makka, bu dee ci bis yi gis nañ nim ci tànne ajjuma. Nga xam ne daal lépp moo ko moom, lu ko ci soob rek tànn féetale ko kaw, lu ko ci soob féetale ko suuf. Wa qudratun kàttan maxa iraadatin ànd ak nammeel, wajabataa war na ñoom ñaar, maanaam sax nañu ñoom ñaar rek laxoo ñeel Yàlla. Bon bu danhu na nga ko jaamu, wal tujjil laxoo te nga màggal ko. Xilmun xam, xayaatun ak dund, maxa samhin ànd ak dégg, wa basarin ak gis, maxa kalaamin ànd ak wax. Wajabat war nañu, maanaam sax nañu rek li diil bashari ñeel boroom mbindeef yi. Boo weesoo juróom benn ya nga waxoon léegi ci melo yi, da nga ci teg juróom yaari melo yoo xam ne bu ci nekk day jur benn, muy yaari juróom ñaar. Soo ko boole juróom benn yee mu daal nekk 20. Ndax boo nee Yàlla amee na kàttan goo xam ne daal dara tëwu ko, lu mu bëgg rek dal koy def, amul lu ko. Kon ngay gëm ne Yàlla tëlewul dara dara dara, lépp la man. Ñaareel ba nga gëm ne Yàlla amee na coobareem joo xam ne ci lay jëfe, deesu ko forcé, dara mënu ko rëcc dal di am, dara mënta tombe itam am, lu am lu ne rek ci coobareem la amee. Muy ñaar. Nga teg ci gëm ne Yàlla amee na xam-xam boo xam ne lépp la xam te lu ne mu xamee ko na mu doone, amul lu umpale. Muy ñett. Nga teg ci gëm ne Yàlla amee na ak dund goo xam ne mooy dund ga yàlla ca moom, te moom dee du ca topp, amul fu mu yem. Nga gëm ne it Yàlla amee na ak dégg ba yàlla ca moom, ak gis ba yàlla ca moom, ak wax ga yàlla ca moom. Nga xam ne lii boo ko boolee mu juróom-ñaar. Ndax boo nee kàttan gi ak coobare ji ak xam-xam bi ak dund gi day doon ñeent, nga boole ca nag dégg ba yàlla ca moom, gis ba yàlla ca moom, wax ga yàlla ca moom, mu juróom-ñaar. Bu ko defee nag mu wax juróom-ñaar yi nga xam ne ñooy soqikoo ci yii, mooy wakkaw nu rabbina ak nekkuk sunu boroom taxaalaa kawe na, xaadiran di aji attan, xayra muridin te ngën ji aji namm, laa yazaalu jot du deñ, shaakiran di aji sant, waa liman tey aji xam, xayyan tey aji dund, samihan tey aji dégg, waxa ba kook maye na. Wa kaw nuhoo nekkam nga it xayra basirin di ngën ji aji gis, wajaba war na, wa mutakalliman tey aji wax, hadaaka yàlla na la jubal allahu yàlla bi yum ni laa ilaha illallahu ci barkeb laa ilaha illallahu. Juróom-ñaar yi mujj wax dañuy soqikoo ci yee, ndax yee dañuy melo ya, te melo ya kuy nekk ci moom rek mu doon loola ñu fu koy wooye te mënisu ca dara. Ndax qudratun kàttan gi nga waxoon ne mooy mën lépp ñàkk tëli dara, ku ko amee ñu ne xaadirun aji attan la. Iraadatun coobare ji nga waxoon ku ko amee, maanaam jëmm ja ko meloo dañuy wax muridun aji am nammel la, aji am coobare la. Xilmun xam nga nga waxoon ne Yàlla amee na ko te umpalewul dara, jëmm ji ko làmboo moom xam-xam boobu faaw ñu wax ne aalimun aji xam la. Xayaatun dund ku ko amee faaw ñu ne xayyun aji dund la. Samhun dégg ku ko amee ñu ne samihun aji dégg la. Basara gis ku ko amee ñu ne basirun aji gis la. Kalaam wax ku ko amee ñu ne mutakallim aji wax la. Soo boolee yaar juróom-ñaar day nekk 14 ak nag juróom-benn njëkk na wàññi, mu 20 melo yoo xam ne ñooy wane matuk Yàlla, mu ñoo ñàkk ci Yàlla, boo ci dàqee benn rek mu daal indi ak matadi ci moom. Dafa daaneele way yi ak ñaan ne yal na la Yàlla gindi, te ku fi taxaw di jàng rek yaa ko moom, yal na la Yàlla gindi teg la ca yoon wa ci barkeb laa ilaha illallah. 20 yi nag boo ko bëggee tudd ci arab da ngay wax al wujudu, al qidamu, al baqaa'u, al muxaalafatu, al qiyaamu bin nafsi wala al ghina, al waxdaaniyatu, mu juróom benn. Nga ne al qudratu, al iraadatu, al ilmu, al xayaatu, al samu, al basaru, al kalaamu. Nga teg juróom-yaar yi nga xam ne ñooy ànd ak juróom-yaar yooyu, muy al qaadiru, al muriidu, al aalimu, al xayyu, al samiu, al basiru, al mutakallimu. 20 melo yooyu danga ko di gis ci Xasaayid sëriñ bi ñu xasida yi muy déyaaleeg boroomam, rawante na yi nga xam ne ñoom la mujj bind. Melo yooyu sax nañu tudd, danga ko di gis ci xasaayid sëriñ bi lu bare bari. Al wujoodu mi ñu tudde an nafsiyatu ak juróom melo yi topp ca moom te tudd asalbiyatu ak juróom yaar yi nga xam ne moo tàmbalee al qudratu bu xamu yam ñu koy tudde almaani ak la tàmbalee alqaadiru almuridu juróom yaar yooyu tudd almaanawiyatu. Lu bari nga dégg ci xasaayid sëriñ bi muy tudd tur yooyu. Wa annahu ak naka moom tastaxiilu dana jomb alayhi ci moom ab daadu di sifaati safaani yile melo faltu xiilu na ngeen ko jombale. Ay li mu ci namm xadamun ñàkk, maanaam bañ a am, maxa xuddoosin ànd ak sosu, wa fanaa ak jeex, tamaasulun ak yemonteeg mbindeef, ma aftiqaarihi ànd ak aajowoom jëm ci kenn ba lenn, uftu nan na nga xellu, taxaddudun akuk limu, xajuzun akuk lot, karahatun akuk sib, samamun ak tëx, jahlun ak réer, wa mawtun ak dee, waxaman ak ngumba, mbaa nga ne silmaxa, maxa bakamin ànd ak loo, wa kawnuhu akuk nekkam xaajisan di aji lot, aw asamma wala muy aji tëx, aw kaarihan wala muy aji sib, aw jaahilan wala muy aji réer, aw ama wala muy aji gumba, aw mayitan wala muy aji dee. Subhanahu sorelal naa ko lépp lielul ci moom, aw abakama wala muy aji loo. Di yile mustaxilaatun way jomb lañu xalaa rabbi samaay ci boroom asamaan. 20 melo yee nga weesu woon ñi meloy mat seeni safaan ñooy jomb ci Yàlla sun boroom. Melo waxoon fee mu dig mat rek safaan bi ak manqué lay doon jomb ci Yàlla. Ba nga njëkkoon wax mooy ne Yàlla lu am am la, kon nag Yàlla ñàkk doon loo xam ne dañ koy tudd ni rek waaye ci dëgg-dëgg amut, loolu jomb na. Ba nga ca tegoon mooy Yàlla amul fenn fu mu dale, kon nag Yàlla sosu am fu mu dale mel na nun jomb na. Ba nga ca tegoon mooy Yàlla amul fu mu yem du jeex mukk, kon nag Yàlla dem ba jeex ñu ne Yàlla amatut jomb na. Ba nga ca tegoon mooy Yàlla moo sàkk lépp waaye nurowu ceeg kenn mbaa lenn, kon nag Yàlla yemoonteeg menn mbindeef mbaa muy nuroonteeg menn mbindeef jomb na ci moom. Ba nga ca tegoon mooy Yàlla dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn, kon nag Yàlla aajowoo jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn jomb na ci moom. Ba nga ca tegoon mooy Yàlla kenn la ci jëmm, kenn la ci melo, kenn la ci jëf, kon nag Yàlla limu ki jëmmam ci doon yaar mbaa ay meloom mbaa am kenn kuy jëf ku bokkut ak moom jomb na. Yàlla ay meloom limu na bari na, waaye day meloy mat di meloy màgg yoo xam ne moom rekk leen di amee. Loolu la jublu ci wéet na ci melo, te jubluñ ne wenn melo rekk la mel. Loolu boo ko dee tudd ci arab nga ne alxadamu, alxudoosu, alfanaau, altamaasulu, al iftiqaaru, attahaddudu. La tàmbalee nag qudratu, iraadatu, xilmu, xayaatu, samxu, basaru, kalaamu moo ci mujj di juróom yaar. Seeni safaan moo nekk nii. Ba nga ne Yàlla dafa amee kàttan goo xam ne tëlewul dara dara, kon xajisun tële, Yàlla lott ci dara, tële ci dara, jomb na ci moom. Lu mu deful rek da ca amul coobare, da ko narut, waaye amul lu mu tële, tële jomb na ci moom. La nga ca tegoon mooy.
Iraadatu nameel, Yàlla am coobare joo xam ne ci lay jëfe, kenn du ko forcé, dara du ko rëcc mbaa tombi rek am. Kon karaahatun sib Yàlla ñu forcé ko ci dara mbaa am lu am te du coobareem jomb na. Ba nga ci tegoon mooy xilmun xam, kon jahlun réer, ñàkk xam umpale dara jomb na ci Yàlla. Ba nga ca tegoon mooy xayaatun dund, kon mawtun dee jomb na ci Yàlla. Ba nga ca tegoon mooy samxun dégg, Yàlla nag kon bañ amub dégg xanaa amee sama mun tëx jomb na ci moom. Ba nga ca tegoon mooy basarun gis, kon nag Yàlla xaman gumba amee silmaxa jomb na ci moom. Ba mu jël juróom-yaar yooyu moo doon kalaam wax, kon nag Yàlla lu tëlee wax muy bakkam jomb na ci moom. Boo bëggee tudd juróom-yaar yooyu ci arab nga ne alhajizu, alkarahatu, aljahlu, almawtu, alsamamu, al ama, al bakam. Juróom-yaari melo yi muy tële ak sib, maanaam ñu forcé ko mbaa am lu am te neexu ko, ak réer ak dee ak tëx ak ngumba ak lu, ay melo lañu. Ku leen melo woon nag faaw nga tudde ko loola. Tële gi nga wax kum nekk ci moom ñu wooye ko xaajizun aji tële, karahatun kum nekk ci moom ñu wooye ko kaarihun aji sib, jahlun réer kum nekk ci moom ñu wooye ko jaahilun aji réer, mawtun dee ku mu dal mbaa koo xam dana ko dali mayit la, mayit aji dee. Samam tëx ku mu nekk ci moom ñu wooye ko asammu aji tëx. Xaman ak ngumba maanaam ñàkk mën a gis ku mu nekk ci moom ñu wooye ko ama aji gumba aji silmaxa. Bàkkam lu ku mu nekk ci moom ñu wooye ko abkam. Juróom yaar yi ñoo soqi ko ci melo yee, mooy ka melowoo melo yee faaw ñu tudde ko nii. Boo leen bëggee tudd ci arab kon nga ne alaajisu, alkaarihu, aljaahilu, almayitu, al asammu, al ama, al abkamu. 20 melo yi mooy yi nga xam ne melo yi manqué lañu jomb ci Yàlla sunu boroom. Soo leen bëggee baamuwaat ngir mu gën laa leer nga ne juróom benn yu njëkk yi mooy Yàlla di lu ñu wax rek te amut jomb na benn, Yàlla dale fenn jomb na ñaar, Yàlla yem fenn jomb na ñett, Yàlla yemoonteeg dara ci lim sàkk mbaa nuroonte ci dara jomb na muy ñeent, mu aajowo jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn jomb na muy juróom, Yàlla limuñu di ko wàññi naa ñaar ak ñett jomb na muy juróom benn. Juróom yaar ci toppoon nag mooy nga ne Yàlla tële ci dara jomb na benn, Yàlla ñu koy forcé mbaa dara am lu ko neexut jomb na muy yaar, Yàlla umpale dara jomb na mu yett, dee it jomb na ci Yàlla muy yent, tëx jomb na ci moom muy juróom, ngumba ñàkk mën a gis jomb na ci moom muy juróom benn, lu jomb na ci moom muy juróom ñaar. Juróom yaar yooyu ñooy melo yi. Xam nga nag melo moom mënta beru moom rek, faaw day fekk jëmm mu taq ca, te bu taqee ci jëmm ja faaw nga tudde ko loola. Tële gi nga wax kum nekk ci moom ñu wooye ko jëmm ji aji tële. Sib gi nga wax maanaam ñu forcé ko mbaa am lu ko rëcc am te neexu ko, loolu ku mu dal ñu wooye ko alkaarihu. Réer ku mu nekk ci moom ñu wooye ko aljaahilu. Dee ku mu dal mbaa dana ko dal ñu wooye ko almayitu.
Tëx ku mu dal nekk ca moom ñu wooye ko al asammu aji tëx. Ak ngumba ku mu dal ñu wooye ko aji gumba muy al ama. Lu ku mu nekk ci moom ñu koy wooye al ab kamu. Xam ne kon juróom yaar yi mujj mooy al haajisu, al kaarihu, al jaahilu, al mayitu, al asammu, al ama, al ab kamu. Wa annahu ak naka moom Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp lu yelul ci moom, laa yajibu du war alayhi ci moom shay'un dara, bal li fi nekk moo di yahabu dana maye li fadlin ngir ngëneel. Fa ajis daganalal fi'la kulli mumkinin defuk mépp mbindeef, wa tarka akuk bàyyi fi xaqihi ci àqam. Ku fiita yàlla na fegaleef la al ifka duur wa. Gannaaw ba mu waxee nag 20 melo yi sax ci wàllu Yàlla te mënta ñàkk, teg ca 20 melo yi jomb ci moom mënta am mukk, da ciy teg lenn li nga xamee ne ci wàllu Yàlla mën naa am mën naa ñàkk. Loolu mooy Yàlla kenn du wax ne nangam daa war ci moom faaw mu def ko, kenn du wax ne nangam sañu koo def. Dañuy wax ne lépp lu mën a am rek dañ koy bàyyi ci coobareem, lu ca coobareem aju ci def ko mu def ko, lu ca coobareem aju ci bañ koo def bañ koo def. Waaye kenn du waral ci moom dara, kenn du wax ne itam nangam suñu koo def. Nga xam ne waral gi mu waral ñu gëm ko ak araamal gi mu araamal ku ko weddi, ak dige ga mu dige ne ku ko gëm te di ko topp mu yóbbule ci kërug teraanga, ak tëkkoo gëm tëkkoo ne ku ko weddi di ko moy mu yóbbule ca kërug safaan ba, lépp da koo def rek ci coobareem. Waaye duñu wax ne dara da koo war, duñu wax ne it nangam sañu koo def. Loolu kon mooy li nga xam ne mën naa am ci wàllu Yàlla, mën naa ñàkk ci wàllu Yàlla. Mooy lépp lu mën a am rek bu ko neexee def, bu ko neexee bàyyi, waaye kenn du wax ne nangam day waru garam faaw mu def ko, wala nangam sañu koo def. 20 melo yee nga wax léegi ne yu jombale ci moom ak lii nga wax ne mën naa am ci moom mën naa ñàkk ci moom, sëñ bi dina leen tudd lool ci biir ay xasaay itam, muy xasaay yi nga xam ne da ciy déyaaleeg boroomam, rawante ne yi nga xam ne moom la mujj bind. Dalilu naa sunu tegtal xalaatihil xishrina ci la 20 bayyantuhoo biraloon naa ko, mooy leeraloon naa ko fi xëyri za ci téere bu dul bi tàbb yii nan ak biral, li anna zal kitaaba ngir naka bile téere zu taqaddumin boroomu jiitu la xalal kabiri ci bu mag ba alkaashifil mum bahimi bay aji wuññ aji lëmu, maanaam bay aji muri la muuru woon, bay aji leeral daal la lëndëmoon. 20 melo yi nga xam ne dañ koy tudd ci ni ñu gëmee Yàlla la wax ne am na ay lay yoo xam ne ñoo leen di dëgëral, te waxoon naa ko ci téere ba tudd Mawaahibul Quddus. Bii moom de téere boo xam ne gone yi laa ko taalifal, ñu ci tàmbalee jàng rek, suñ ci tuddee lay yu mel noonu xëy na mu jaxase seeni xel. Waaye nag ku jiital bii nag door caa teg Mawaahibul Quddus, nga gis nag foofu mu leeral fa melo yooyu ak yan lay ñoo leen dëgëral ba kenn du leen mën a toppale. Kon noonu mooy ni ñuy gëmee Yàlla suñu boroom ci boppam. Mu jàll nag ci malaaka yi, ndax ba suñu boroom ne kullun amana billahi da ci dal teg wa malaikatihi. Faslun li ab dog la fil malaikati ci malaaka ya, alayhim Yàlla na dollee nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu. Amal malaikatu daal malaaka ya, fal imaanu gëm ga bihim ci ñoom huwa moom at tasdiqu moo di dëggal, wal iqaanu akuk wóolu bi annahum ci naka ñoom la shakk amul benn sikki sàkkane mawjoo doona ñu am lañu, te neexee ne ñu fekk lañu, tumma maasoomoona topp ñu musal lañu mina dunubi ci ay bakkaar.
Wa annahum ak naka ñoom mutahharoona ñu ñu laabal lañu, laa yataxawwatoona duñu xayta, wala yaboloona te duñu saw. Laysat malaikul ilahi déet malaayikay buur bi yakuloona ñuy lekk. Alayhim Yàlla na dollee nekk ci ñoom assalaamu dolli wóolu. Laysoo déet ñoom yashraboona ñuy naan. Bal li fi nekk hum ñoom xibaadun ay jaam lañu, mukramoona ñu ñuñ teral sarmadan faaw. Wal kullu te képp minhum ci ñoom laysa yaasi du mooy assamada Yàlla ka ñu jublu ci aajo. Wal kullu te képp ci ñoom yafxalu dana def allazi la nga xam ne xad umira digaleef na ko bihi ci moom. Waqaadoo te wommat nañu lii jëm ci man busharan mbég bi am nin ànd ak wóolu. Wa annahum ak naka ñoom xalaqahum bind na leen min nuurin ci leer rabbuhum seen boroom albaaqi kay aji des bilaa takk diirin ci ludul nëxal, waa ci lu amul dara leen di taqal. Tasbiihu rabbihim sàbbaal seen boroom huwa moom asharaabu moo di naan nga, taqdiisuhu ak sellalam, ak taxaamu moo di ñam wa. Laa tartaabu bu leen sikki sàkka. Malaaka yi ba lislaam réeral gutoon dafa fekkan ñenn ñi def leen ay Yàlla di leen jaamu. Am ñu jàpp ne malaaka yi ay doomi jigéen lañ ñoo xam ne Yàlla leen jur. Wa jaxalul malaikata allazina hum xinda rahmaani inaata, am nañu jàng hum xibaadu rahmaani inaata. Am nañu jàppoon ne Yàlla leen jur ñu di ay doom yu jigéen. Loolu nag ñi daa bokkaaleel Yàlla ci arab yi ñoo ko daa wax di féetale Yàlla ay doom yu jigéen, te ñoom seen bopp bëgguñu doom bu jigéen ba buñ ko amee gas ko suul, ndax ne gàcce rek lay andi, amul benn njariñ. Ba noppi nag di féetale Yàlla ay doom yu jigéen naa malaaka yi Yàlla leen jur ñi ay doom yu jigéen. Yàlla nag leeral ne malaaka yi daal maa leen sàkk ci sama coobare, ci sama leeru bopp it laa leen sàkke, amul dara lu leen di taqal. Ni ma leen bindee itam topp ndigal rek lañu man, waaye mënuñoo mooy. Malaaka lim man mooy lépp luñ ko digal mu def ko, du jege dara luñ ko aaye, te loolu du ngóore ci moom, Yàllaa ko ko binde rek. Ni nga xam ne yow nit ki noonu ngay nooyee rek te nooyi doo ci yëg benn coono, malaaka mu ne jaamu Yàlla ga ko Yàlla féetale noona la mel ca moom. Booy gëm malaaka da ngay jàpp ne daal mbindeef mu sell la moo xam ne amul góor amul jigéen, amul lekk amul naan. Ndegam nag amul lekk amul naan, kon du dem wanag, niki amul saw amul xayta, amul daal dara dara lu leen di taqal. Yàlla leen bind bind bu set wecc rek. Suy amee lekk daal man nga ne mooy sellal ga ñuy sellal seen boroom, bu ñu amee naan it man nga ne mooy sàbbaal ga ñuy sàbbaal seen boroom. Kon booy gàttal ñi gëme malaaka yi da ngay jàpp ne am na ay mbindaafan yoo xam ne Yàlla leen sàkk ñu tudd ay malaaka, sàkki leen ci leeru boppam, def leen ñuy ñoo xam ne mënuñoo mooy ndigal jàdd, jëfe ndigal dong lañu man te moom lañu def saa yu nekk. Yàlla def leen ñi ay jaam yu tedd tedd yoo xam ne amul dara lu leen di taqal, ndax duñu lekk duñu naan duñu saw duñu xayta, amuñu góor ak jigéen mbaalu ko nuru. Bi muy taal séere bi boobu dafa fekk nag ñi mu jegenteeg boroomam léeg-léeg mu daaneele way lu dellusi ci boppam. Mu ne malaaka yi dañoo jële mbég ci seen boroom ak mucc ak jàmm Andil ma man jaamu bi Yàlla bii. Kon malaaka yépp lañ war a gëm, waaye da ci am nag fukk yoo xam ne dañ leen di gëm ci teqale, mooy xam seeni tur, jàpp ne ay malaaka lañu, muy Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Nakir ak Munkar ak Raqib ak Xatiid ak Ridwaan ak Malik. Boo weesoo fukk yi nag moom, boo gëmee ne Yàlla sàkk na yeneen i malaaka yoo xam ne moom rek moo xam na lim ba tollu, mu daal di doy. Mu jàll si kon ci nit ñi gëmee téere yi, ndax ba laaya jane kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi la ca teg. Faslun li ab dog la fil kutubi ca téere ya assamawiyati yay ko jóg asamaan. Imaanukum seenu gëm bil kutubi ca téere ya at tasdiqu moo di dëggal bi annahaa ci naka ñoom insaaluha seenu wàcce xaqiiqun aji dëggu la, wa annama ak naka la nga xam ne fiiha nekk na ci téere ya maxan boole seen xaqun dëgg la bila shakkin ci dul benn sikki sàkka, bila shakkin. Fa man saddaqaha ku leen dëggalal naa la mu am alxulaa kawe ya. Li gëme téere yi mooy ngay gëm ne Yàlla mooy tànn ñenn ci doomi aadama yi di leen sax lu ñu war a jottali. Jibril nag mooy ndaw lim daan yónni. Su ko defee nag buñ ko saxee yonante boobee mu jottali ko, loolee mu jottali mën nañoo dem ba bind ko muy ay téere ñu di ko mën a jokkalante, di ko jàng ka jëfe, mel ne suñu alquran ji ci cosaan yonante bi da ko daan bindulu, am ñu koy bindal wax yu gi ba nim fi jógee ba ñu bindaat ko dajale ko, mu daal def nag ab téere bu ñuy jokkalante ci kaw suuf. Ak tawraatu rek moom la Yàlla wàcce woon ci Muusa, mu nekk ay alluwa bam naa wa alqal alwaaxa wa axada bi ra'si axiihi yajurruhu ilayhi. Kon ni ñuy gëmee téere yi mooy nga gëm ne rek Yàlla ci coobareem moo tànnoon ñenn ci ay jaamam yabal leen ci doomi aadama yi, saleen lañ war a jottali. Loolee nag ñu topp ko ba def ko ay téere di ko jokkalante ci kaw suuf. Nga gëm ne téere yooyu nag lépp la ca nekk dëgg la goo xam ne Yàllaa ko bëgg a jottali ay jaamam. Ku gëm nag téere yi mooy gëm la ca nekk te jëfe ko ngir Yàlla, daal di am kaweek àdduna ak alaaxira. Ci gàttal mën nga ne ku gëm alxuraan mi nga xam ne moo mujj ci téere yi te ëmb na la téere yi ëmboon yëpp yëpp mel moom yore na ko, ku ko gëm te jëfe ko rek daal di am kaweek àdduna ak gu alaaxira, am texek àdduna ak gu alaaxira ak ngërëmul Yàlla lool àdduna ak alaaxira. Ñu bañ a fàtte ne téere yi Yàlla wàcce woon ci asamaan kat alxuraan rek la ci warlu ne moo koy sàmm ba dara du ko soppi ba bam koy soob mu yëkkati ko. Téere yi bokkute alxuraan rek, alxuraan danoo jàngal nenu yi ci mujjoon te seeni tur siiw muy lu mel ne ak tawraat ak a injiil, ña ko Yàlla joxoon dañoo topp seeni bakkan soppi ko soppi ba nga xamee ne wuute na lool ak na ko borom bi wàccee woon. Nga xam ne kon ba léegi da nga di gis ñu ne lii téere tawraat la wala linjiil la, waaye nag nga bañ a fàtte loolu ci borom bi wax ne ñi ko joxoon dañ koo soppee soppi ba meletut na ko borom bi wàccee woon. Xadaduha seenub lim xadun 104 wa yaawun 10 unsilat wàcceef na ko min haa ci ñoom xalaa aadama ci aadama fii maa ci la nga xam ne xadd sabata sax na. Noonu 50 Xalaa Siisa wàcc nañ ko ci Siisa ibnihi kay doomi Aadama. Suma laamun topp fanweer xalaa Idrisa ci Idris. Yaawun ak fukk alal xilli ci xaritub Yàlla ba wila an ci ak toftale. Mu ne limu téere yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci ñenn ci ay yonanteem, lim bi 104. Xaaf ak daal, xaaf mooy 100, daal mooy ñeent. Sunu maam Aadama Yàlla wàcce na ci moom 10 téere. Doomam Siis Yàlla wàcce woon na ci moom 50. Idris Yàlla wàcc ci moom 30 téere. Xaritu Yàlla bi Ibrahim Yàlla wàcc ci moom 10 téere. Loolu boo ko boolee 100 la, mu des ñeent ñi. Tawraatuha Tawreet seen xadi tawaaha làq na ko, maanaam ame woon na ko rek ñu wàcc ko ci moom Muusa. Injiiluha injil seen xadi tawaaha moo ëpp ci yax yi ñuy gis, waaye dafa mel ne xadi tawaahu rek moo yelloog injil. Xadi tawaahu làq na ko Isa. Suma xawaa topp làq zabooraha saboor seen Daawudu Daawud. Kamaxtawaa naka mu làqe furqaanaha furqaan seen almahmud kañu sant muy Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa alayhim ajmain. Gannaaw li mu téeméer bi nga waxoon, ñeent koy mottali xam nañ seeni tur moom boole ca at tawraatu, al injiilu, al zabooru, al furqaan. At Tawraat Yàlla wàcce woon ci yonente Yàlla Muusa, al injiil mooy ba mu wàcce woon ci Isa, al zaboor mooy ba mu wàcce woon ci Daawud, al furqaan mooy alquran ji nga xam ne moom nga miin, Yàlla wàcce woon ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga xam ne kon téere yi itam ñeenti téere yi moom da ngay jàpp seeni tur gëm ne ay téere lañu Yàlla wàcce woon ci ñeent ñii. Téeméer bee nag moom boo gëmee ne Yàlla wàcce woon na yeneen téeméeri téere rek mu daal di doy. Alayhim Yàlla na dollee nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu maa xabbahum li fekk sopp na leen Rabbul wara borom bi ndeefi assalaamu kay aji mucc ci ayib. Dafa ñaan ñoom ñëpp Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm, saxalal leen ko li fekk mi ngi leen di sopp, te na mu leen soppee moom Yàlla du dañ mukk. Kon nag Yàlla na leen saxalal teraanga ak jàmm faaw faaw. Mu jàll si ci yonante yi, ndax balaaye jënee kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la ca teg. Faslun li ab dog la fi rusuli ci yonante alayhim Yàlla na dollee nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu. Imaanukum seenu gëm bi rusuli ci yonante ya tasdiqun moo di ak dëggal bihim ci ñoom. Tuma bi ma topp ca la nga xam ne jaawoo dikke nañu bihi ca loolee min rabbihim tukkee ca seen boroom. Wa annahum ak naka ñoom yajibu dana war, maanaam dana sax rek te du mën a ñàkk fi xaqihim moo ci seen àq sidxum dëggal, amaanatum ak kóolute, wa tabliixuhum ak seenu jottali. Li ñuy gëm yonante yi mooy nga gëm ne doomi aadama yi am na ci ñoo xam ne Yàlla seet ba doyloo leen, digal leen ñu jottali ko lam bëgg a jottali ay jaamam, ñoo tudd ay yonante. Kon na ngay gëm ne yonante yi ci dëgg-dëgg wax nañ dëgg, Yàllaa leen yónni, lañ jottali itam lépp dëgg la, Yàllaa leen ko jottali loo. Nga jàpp nag ne ku Yàlla yónni moom faaw yetti melo yi du mën a ñàkk ci moom. Faaw rek dëgg dong lay wax, du wax lu amut. Faaw itam mu sàmm wóolu gi ko Yàlla wóolu doyloo ko ba du mooy Yàlla ci genn wet, def lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib. Faaw itam dana jottali lépp li ko Yàlla jottali loo, mu neex mu naqari mu gudd mu gàtt.
Ñàkk ci ku Yàlla yónni di wax dëgg rek, sàmm kóoluteg Yàlla gi ba bañ a jàdd yoon, def lu araam mbaa lu ñu sib, jot li it lépp liñ ko jot li loo. Wa kadibun fen, xiyaanatun ak wor kóolute, kitmaan ak nëbbu, xaramaha araamal na yooyu alayhim ci ñoom ak dayyaanu fayaakon bi, wala nga ne fayekat bi, Yàlla mi nga xam ne lu waay def mu fay ko ko. Ay li mu ci namm istaxaalat jomb na aljamihu mboolem yett yooyu fi rusuli ci yonante ya. Fa kun nekkal musalliyan di aji julli alayhim ci ñoom yaa rajulan yow waay. Yetti melo yi ñu waxoon ne mu mënta ñàkk ci ku Yàlla yónni, seeni safaan ñooy jomb ci ku Yàlla yónni. Ku Yàlla yónni daal fen jomb na ci moom, du fen mukk. Wor kóoluteg Yàlla gi, maanaam def lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib, jomb na ci moom. Nëbb dara ca lañ ko jottali loo it jomb na ci moom ka Yàlla yónni ak ku man di doon. Moo tax mu ne yetti melo yooyu dafa jomb ci ku Yàlla yónni. Ñaanal leen nag ñoom ñëpp Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm. Wa jaw wi san na nga daganal, mooy na nga jaadul maa lépp loo xam ne laa yu watti du joox mbaa du àggale. Cosaan ba moo doon laa yu addi min xaradin ci xaradu lil xay bi jëme ci ayib fi xaqil malaa ci àqi mboolem yonante yi, mitlal maradi kem tawat. In lam yakun dem nekkut moom tawat ja mu nafiran di aji foñloo nit ñi, mooy di leen dawloo, mit la jusaamin kem ngaana wa barasin ak siti. Fal kullu képp minhum ci ñoom du ixtiraamin boroomuk ormal la. Amal buyooxu ndaal xeeti jaay yi, wa shiraaw ak jënd, wa nikaaw ak takk soxna, wa naxwuha ak lu mel ne ñoom, min kulli maa ci lépp loo xam ne allahu Yàlla abaaxa daganal na ko, fala yasiiduhum du leen dolli siwal ujóori ndare ay yool la dal karim yi fa aji tedd ja, al akrami ka gën a tedd, ashakoori kadib santekat, kadib santaakon, wala nga ne kadib santekat. Ashakoor ne mooy Yàlla mi nga xam ne loo def lum tuut tuut mu faye la ko lu bare bari lu ëppuut. Li nga waxoon ci suñu boroom nga xam ne daa am melo yu mënta ñàkk ci moom, am melo yu jomb ci moom, am loo xam ne mën naa am ci moom, mën naa ñàkk ci moom, danga koy waxaat ci yonante yi. Am na yetti melo yoo wax léegi yu mënta ñàkk ci ku Yàlla yónni, am seeni safaan di yett yoo xam ne jomb na ci ku Yàlla yónni. Mu lay wax nii nag lenn li nga xamee ne mën naa am ci ku Yàlla yónni, mën na caa ñàkk. Loolu mooy lépp loo gis muy gaar doomi aadama yi ci des, mel ne xiif wala mar ak lekk ak naan ak tawat ak wér ak sonn ak noppalu, lépp luy gaar doomi aadama rek mën naa gaar ku Yàlla yónni. Ku Yàlla yónni da koy melal ne nit ñi, ndax ñu mën a roy ci moom, xam ne moom Yàlla li mu santaane ñépp a ko man. Nga xam ne léeg-léeg boo dee xool ci zahir day mel ne wàlliyu daa gën a mat ab yonante, te fekk na ni nga xam ne moom la wàlliyu yi rawe boroom xam-xami zahir yi, noonu rek la yonante yi rawe wàlliyu ya. Waaye nag ab yonante moom day wàcc ba tolloog nit ñi, ñu xam ne nit rek la ne ñoom, war koo roy nag ci jëfe la muy jëf ak di moytu la muy moytu. Moo tax mu ne kon lépp loo xam ne rek danay dal nit ci kese yi, danay dal ku Yàlla yónni, rawante ne sax xeeti tiis yeeg naqar yi moom ku gën a baax ci àdduna moo koy ëppale. Xam yonante yi ñoo koy ëppale, buñ jàllee wàllu yi ku ci gën a baax ëppalewaat ay nattoo ki tiis fii ci àdduna, ndax Yàlla bëgg a réyal seen daraja foofa ca alaxira, ca àjjana. Ba mu des nag luy tax ñuy daw nit, Kuñ yónni Yàlla du ko teg luy tax ñu koy daw, mel ne ngaan.